Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu na mu koy jukki, xam ngeen ne tey moom mooy 18 safar. Fu ci nekk ci àdduna wërngal këpp la taalibe yi bàyyeekoo dëkkmal ci dëkku sell wi di Touba Mbacké. Fees nañu fi dell, suñu ay ndaw itam jot nañ jokkoo ak ñoom, ñoom itam ñu daal dañuy wax li nga xam ne nag moom moo di seen ak mbégte ci li nga xam ne nag moom moo di safar gi. Safar gi xam ngeen itam dafa ànd ak li nga xam ne nag moom moo di ay bernde fii ci diwaan bu Touba Mbacké. Bëri na ci ay ñam yoo xamante ni daal nañ koy amal, bu ko defee itam waajal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di gan yi bu baax a baax. Màggal gi di ci Touba képp dong, yeneen i dëkk itam ñu ngi amal lu ni mel ci région bu Sénégal itam, yenn ci ay région daal nañ koy amal, fu ci mel ni diwaan bu Matam. Foofee doo xàmmee murit bi wala boog tijaan bi, ñoom ñëpp bokk nañu ngir màggal li nga xam ne nag moom moo di 18 safar. Daañu waxtaane itam màggal gi, xam ngeen ne dem ak dikk yenn saa yi mu faral tagga témbe bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay accident yoo xamante ni nag moom la ñu ci nemmeeku. Jàppale lu toll ci 18 ci ay doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakken, 11 yi nag jàppale ne ay accident moto la. Daañu déglu brigade nationale yu sapeur pompier, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni itam daal nañ ko ci amal. Daañu waxtaanee ak suñu gan, xam ngeen ne saa su ne dañ koy faral di amal, Serigne Abdou Ahad Mbacké Gaynde Fatma, moom la ñu war a dalal ngir daal di waxtaanee li nga xam ne nag moom moo ñeel màggal gi ci ak tënk, lu soxal itam yenn ci ay perspectives yoo xamante ni nemmeeku nañ ko atum ren ak itam évaluation bi. Loolu lépp bokk na ci loo xamante ni des nañ ko waxtaanee ci la jotaayu xibaar lay doon. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar ñu door ko na nga xam ne itam bokkoon na ca ñu ñu ko junjee. Jàpp leen ne lu soxal itam circulation routière yi nag, lenn ci lu mu def ci ay accident, te meeku nañ ci 575 ci ay victimes. Ci ñooñee nag jàpp leen ne 18 yi ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakken, 11 ci ñoom ñooñee nga xam ne nag ñoom ñoo faatu wàllug accident ci wàllug moto bi, ñoom ñoo waral lu ni mel. Jàpp leen ne xibaar boobee nag brigade nationale yu sapeur pompier ñoom ñoo ñu ko baaxee. Daañ ci dikkaat àndaat ci ak yéen nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen. Junjoon naa leen ko, junni junni taalibe yoo xamante ni bàyyeekoo nañu fu ne ci àdduna wërngal këpp ngir dëgmal si dëkk wu sell wi du Touba. Bi ñu ñëwee fii itam mbégte képp dong la ñu gis ci li nga xam ne nag moom moo di seeni ay xar kanam. Suñu ay ndaw daje nañu ak ñoom ñu waxtaanee li nga xam ne moom la ñu yëkk ci yële jamono. Serigne Saliou Seck.
Abdoulaye Gueye murit tigi la, moom mi la di ab waxambaane, nee na dëkk bi la di Baba Garage la jógee, nekkee ca département bu Bambey.
Yëg bi ma ci am mooy kontaan rek bi ma Yàlla mayee fekk ma ñëw tey jii pour ziare si Seexul Xadim. Kon maa ngi ciy kontaan bu baax a baax, di ziare waatal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di am contentement bu baax, di ñaanal maanaam bis bi lépp luñ fi ñaan mu nekk ay tawféex yu wàcc ci doomu ci yëpp ci doomu aadama yi.
Yëg-yëg bi ñu am nag moom benn daan am moom mën nañ ne dafa yokk lu baree baree bare. Jaayante nan nag ba ñëw di ñaan Yàlla mu nangoo ñu suñu jaamu Yàlla ak ni ñuy sant Sëñ Touba, ñaan Yàlla di ko teewe ay déwén yu baree baree bare.
Beneen waxambaane bii moom taalibe Tijaan la, nekk itam ku xër lool ci Seydi Hadji Malick Sy, waaye terewul cofeelam ci Touba daal dinañu koy dénk.
Di sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, parce que wax dëgg Yàlla may gërëm sama waa dal. Wax dëgg Yàlla du lekk, du naan, du dal, du dara, amul kenn ku mer ba si sangu bi laahu la tara ren si màggal gi nii. Wóor na Seydina Muhammad sallallahu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte wax dëgg Yàlla li ma yëg sa sant Yàlla rek. Waaw, képp ku fi ñëw Yàlla na nga am ngërëmu Sëriñ Touba.
Góor gi yàgg lool ci yoonu murit, bokkoon sax ci liggéeyu Touba bi, di wane solos bi la bés, waaye itam nataalu jumaa bu mag bu Serigne Touba bi.
Si Serigne Touba gi kontaan laa ci am, parce que Serigne Touba bu mu demee ci nasaraan yi ba jéego bu mu jéego ci nasaraan yi ba ñib si, dafa ne sama bés gii benn taalibe, benn julit bu ma ci doxal jéego rek dinaa ko fay àdduna ak alaxira. Serigne Touba mbiram moo mel noonu, mbiram kenn kenn xamu ko sax, dafa yaatu. Fii nii Organisé bi dafa normal, at yi yëpp organisé yëpp dafa normal. Waaw, man mi ngay gis ni sax bokkoon naa ci organisé bi, mais am na fooy tollu rek ñi sa ginnaaw dañu ñëw nga am fi nga nekkaat. Waaw, loolu la. Waaw, mais fii sikiri naa ci 5 ans.
Nawet bi, ndox yu taa yi ak inondation yi terewul ba taalibe yi ci ni ñu ko baaxoo di def at mu jot defati nañ ko. Ay millions yi taalibe ñëw ngir màggal si bésu 18 safar bi. Touba nekk ba tey sele bu yoonu ñi nga xam si ñoo di askanu Sénégal ci déndu Afrique ba ci àddina bi, rawatina ñi nga xam si ñoo di murid yi. Lépp nag ngir ñëw fekke si, lépp nag ngir ñëw santale Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bésam bile di 18.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Saliou Seck. Xam nga ne màggal gi dafa am lu mu àndal, mu ñeel li nga xam ne moom moo di bernde yi, lu ñu faral di gis la fii ci dëkku sel wi di Touba Mbacké. Suñu ay ndaw doxantu nañu foofee nga xam ne nag moom moo di kër soxna Mouminatou Kébé, nam koy defee at bu Yàlla sàkk di berndel li nga xam ne nag ñoom ñoo di gayn yi. Lu ni mel itam lu mu doon la ci waajuram bu góor di ki nga xam ne moom moo di taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy teew foofee nag, nam leen ko daan joxe moom waajuram bu góor, noonu la ko soxna moom mi di defee. Ibrahima Kane la ñu ci àndal reportage.
Ci bésub màggal Tuuba gi, boo demee ca màkkaanu soxna Momy Kébé, foo sànni battu mu takk. Fii nag matukaay yépp jël nañ ko comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba digle woon saa bu 18 safar tero.
Soxna Momy nag ni mu ko dundalee noonu la ko sëriñ bi wootee, ndax benn bis rek la sëñ Tuubaa ma sa woote, ñëw leen, kaay leen. Bi ñëpp ñëwee, bi mu leen waxee li mu leen doyee, ñëw leen sant le ma Yàlla. Daan ne wax ban mateet lañ koy santale Yàlla, mooy jàng Alxuraan, jàng xasaayit, berndeel jaami Yàlla yi. Loolu mooy sababu bis bi, te ku jëfee ndigal daje ngërëm. Noonu la ko soxna moom mi defee, defe la ko ci jullit yëpp, noonu la ko defee.
Li ko sëriñ bi diglee rek la ko soxna moom it defee, muy tax si ma bi sunnati, mooy jàng Alxuraan, jàng xasaayit ak berndeel taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Màggal gi, Sëriñ Moussa Sall dana wax ne màggal gi feet la. Na nga daan dundee ngay dund, na nga daan jàng Alxuraan ngay jàng Alxuraan, na nga daan jullee ngay julli, waaye li ciy feet mooy berndeel doomi Sëriñ Tuubaa, gani Sëriñ Tuubaa yi. Te soxna moom it ci loolu la ne day berndeel gani Sëriñ Tuubaa yi.
Ca at mënu woote nag, at may ñëw mooy dàq ma ca des. Ku ne xam ne teraanga ju fi mos a ñëw rek ci bis bi joxaan na ko jaami Yàlla yi. Lu mu daan def benn, ren fukk la ko def, ngir bëgg naatal bis bi, ngir bëgg màggal bis bi, ndax foofu la toll ci Sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom dëbb ko kartan ci darajey borom Tuubaa alayhi salaatu wasalaam.
Comme na ko baayam ba daan defee ak Serigne Touba, lu ni mel soxna Momy Kébé wàcc ko benn yoon. Tànk yooyee la jël nag, rawatina bu bésu màggal jotee.
Alaaji Babacar Kébé ko jur, doonoon murit saadix, premier milliardaire bi daan raam di jox Serigne Touba addiya, mooy bàyyi soxna Mominatou Kébé, muy taalibe Serigne Touba boo xam ne li sëriñ bi bëgg rek ci la ne, muy soxna moom. Ñu koy ñaan suñu borom guddal fanam, yokk ko, ñaan Yàlla nañ ko màggal ay at yu bari ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Saliou Mbacké, barkeb soxna Mati Abdourahmane.
Jërëjëf, jërëjëf wax. Comme at mu jot nag, daanaka dara du des fii ci kër soxna Momy Kébé. Berndeel jaam yi, rawatina itam wàcce kaamil ak it jàng xasida. Loole nag dëppoo lool ak li nga xam ne Serigne Touba moom la santaane woon ci bésu 18 safar.
Kenn xeebul ginaar, kenn nawul itam li nga xam ne moom moo di gëléem. Bernde yooyee nag ci dëkku sell wi daanaka fépp la ñu ko rek daal di nemmeekoo, bépp makkaan woo gis daanaka nag teral nañu gan yi bu baax a baax. Dañu ciy des yooyu les bernde àndaat ak yéen ci bile reportage nga xam ne Pape Fara Ñing ak Demba Ndaw ñoo ko amal, ñu teewlu.
Ngir santale ko borom bi.
Léegi dañu koy dundal. Waaw, joxe yitte yi nga xam moom la sëriñ bi wax santaane woon. Bu baax ki moo xam ne 18 safar bu ñëwetee fii mbégam bi seen nag ko santale suñu borom. Ñoom taw fii ko ñëw fii santaat ko ci bu baax a baax ci xéwal bi ñu defal ban mën a jekk màggal ba defe ko ni mu ko bëggee. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom nag daje taw feexam li ngi sëñ bi séddale, Yàlla buñ ci gën a pële ci barke sëñ Gaawaan. Waaw, ñu ngi ñaanal mbokku taalibe yëpp, ñaanal mbokku diaspora bi yëpp, ñi nga xamante mbokku taalibe bi ñu bàyyi Europe, rawatina Italie ñoom ñoo ngi fi nekk di màggal, rawatina rabitatu Wasilatu ba ñu bokk, waaye ak fédération Nord-Ouest bi nga xamante ne maa ko jiite. Maa ngi tàllal loxo ñëpp, di santaat ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu am màggalu jàmm.
Ci beneen kër Sëriñ Abdou Mbacke Jarwaay foofu taalibe soose yi jóge Farafeñe, ñoom ñoo yoroon lii di animation bi.
Ci àgg rek sëriñ bi dina ko waxal boppam. Ñun ñëpp ñu paree ko te waajal ko te xam ne jëm kanam rek la ñuy gutal, waaye la ñuy jural, waaye duñu doon dellu gannaaw. Kon loolu ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Lu soriwul dara jumaa ju mag ji, waa kër Sëriñ Daam Ata ñoom tamit préparé nañu ay bernde yu am solo ngir sant borom bi ci kër googu daal, dara fàttewuñ ko.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, boo leen jàddoon ci fii nii ci daral bi, di ngeen gis nu mu koy waajee, ndax moom ginaar bu ci gëléem, waaw, lépp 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 lu war la ci màggal ak ay doom, ay jus, lépp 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 dafay war fii. Waaw, te yéen ñii nga xamante ni yaa leen fi yegg si léegi, da ngeen tombé ci berne bi. Waaw, te mate na fi, wax dëgg fa Yàlla.
Ñu xam lu baax leen, moo tax lu baax rek lañ fiy def. Bu ñu paree si wàccum alxuraan, jàng xasida yi, ñu ngi si berne yi. Lépp lu ñu mën rek si bëggal nit ñi fii ñëw rek, ñu ngi koy def.
Kon niñ koy defee, bernde bi bokk ci ponk yi nga xam ne moom moo waral màggal gi. Taalibe yi muy ginaar ak gëléem bàyyiwuñu dara ni ko Cheikh Ahmadou Bamba digle woon. Loolu nag ñu jagleel ko millions yi taalibe yi jóge fépp ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba.
Pape Fara, ñu jógee ci quartier boobee nga nekk dem ci yeneen i quartier. Lu nu mel itam la ñu fa rek daal di nemmeeku. Togg yaa ngi ne xuus fii ci dëkku sell wi di Touba Mbacké. Yenn ci ay gàtt xam ngeen ne tëral nañu ko ba tey ngir rek daal di dab li nga xam ne moom moo di bànneexu gan yi. Dañuy dem ci yeneen i makkaan xool ñoom itam nan la ñu màggalee.
Bésib 18 safar di bés bu am solo, ku ko wax itam wax li nga xam ne moom moo di bernde. Bëri na ci ay plat yoo xamante ni nag daal nañ koy amal file ngir bégal gan ñi.
Chaque fois rek dafay innover. Bon, chaque année dañuy indi ay kii plat yu bees yoo xam ni dañ koy indi rek di ko jë rek di ko bégal, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw rek. Voilà, 18 safar comme ni ko murit yi di màggalee rek. Boo xoolee, boo yéegee ci kaw, ñu ngi fay wàccee kaamil. Boo xoolee depuis, voilà, depuis si suba rey nañ fi xar, rey fi nag, rey fi béy, rey fi gëléem.
Plat yi togg fii yëpp, macha Allah, lépp a neex. At mu ne na nii lay demee.
Joxe ba mu doy bokk na ci loo xamante ni nag moom la ñuy nemmeeku ci bésub màggal, comme ni ko tedd ki waxee woon.
Comme ni nga ko daan defee rek, daanaka kër gi depuis 30 ans ñu ngi fi. Chaque année bu màggal jotee, dañuy xalaat lépp lu mu gën a rafetee te gën a baax rek, ci loolu la ñuy nekk, mooy dalal gan yi, toggal leen si veille màggal gi ak avant màggal gi ak jouru màggal gi ak lendemain màggal gi yëpp, ci loolu la ñuy nekk.
Chaque fois rek dafay innover. Bon, chaque année dañuy indi ay kii plat yu bees yoo xam ni dañ koy indi rek di ko jë rek di ko bégal, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw rek. Voilà, 18 safar comme ni ko murit yi di màggalee rek. Boo xoolee, boo yéegee ci kaw, ñu ngi fay wàccee kaamil. Boo xoolee depuis, voilà, depuis si suba rey nañ fi xar, rey fi nag, rey fi béy, rey fi gëléem.
Plat yi togg fii yëpp, macha Allah, lépp a neex. At mu ne na nii lay demee.
Mu nekk geste bu am solo woo xamante ni nag dafa laaj lu bari ngir rek daal di mbéggal ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi. Li nag di commémorer exil bu ki nga xam ne moom moo jiite yoonu murit, moom Serigne Touba.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee ba tey lu soxal wàllug bernde yooyee. Xam ngeen ne 18 safar màggaluñu ko fii képp dong ci Touba, yeneen i dëkk itam noonu la ñu ko rek daal di màggale bu baax a baax. Fu ci mel ni ca Matam, xàmmee woo murit bi wala bokk Tijaan bi, ñëpp bokk nañu ànd màggal li nga xam ne nag moom moo di bésub Serigne Touba Xaadimu Rasul wile. Ali Bandel ña.
Ci gannaaw junniy junniy talibe murit yi jël oto yi ngir kon dëgmali dëkk bu sell bi di Touba, 18 safar daal màggal nañ ko itam fii ci région bu Matam. Mu nekk fukkeelu at bi nga xamante ni màggalub Touba ñu daal di koy célébrer ci dëkk bi di Ourossogui. Bés bés bi ni ren nag moo di bërëb bi ñu tàmm ngir amal événement yi lée, ndax nag bi la yoon askan wi dañoo joxante daje ci kër ga ca jàkkay murid. Donte nag diwaanu Matam ñi gën a bëri ay taalibe tijaan lañu, waaye askan wi afflué nañu ak doole ci bërëb booba nga xamante ni fa lañ doon màggale li jëm ci départ en exil Serigne Touba di Xadim Rasoul la.
Daan dem ba gën ñu ëpp dayo. Li moo tax ren ñu jël décidé def ko kër Serigne Touba gi, ñu yaatale ko foofu. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ ci jublu, moo tax ñu dugal ko fii. Te wax dëgg Yàlla, gis nañ ne fii ne moom nañ ci gën a sant, ndax gën na fi yaatu bu baax a baax. Dimbal na nag, ndax mooy màggal gi moom bu ñu koy def fii la gën a jàppandee, ndax kër Serigne Touba gi moom mooy lépp.
Murit bu ne moom wax dëgg Yàlla lépp lu ñuy def na fi nañ ko gën a defee, te wax dëgg Yàlla gën nañ cee sant bu baax a baax a baax. Waaw, wuyu nañ ñu ci te toor fa kàlla macha allah. Dëkk bi lu nekk dañ ko daan def, waaye fi mu toll nii ñëpp ku ci nekk sa bernde da koy indi teg ko ci dëkk bi, ñoo indi jox ñu ko. Daanaka ñun ñoo doon def, waaye lu ci gën a bëri dëkk bi ku ci ne indi nga sa jaayante. Toor fa kàlla wax dëgg Yàlla am naa sama mbokk tijaan yoo xamante ni gën a bëri daanaka ndox ak boisson détail bu ci nekk ku ci ne da ngay yeb sa oto ba mu fees ñëw indi ko, luy bernde daal ñëw nañu indi ko jàppale ñu ko ci bernde yi. Ba pare ñëw ànd ñu ko yoon suba bi ñu wàccee kaamil ñëw nañ fi, ñoo bokk noonu ndekki bi, ñoo defandoo lépp macha allah wax dëgg Yàlla. Sant nañ ci bu baax a baax a baax. Daanaka suñu mbokk taalibe bi ñi fiy jàpp ñëpp wax dëgg suñu mbokk yi tijaan nañ te jàpp nañ ci bu baax a baax baax, dara manqué wu ci. Lépp loo yuutu balaa ñu def ñu defal la ko, ñu indil la ko, jox tegal la ko macha allah wax dëgg Yàlla. Ñii xalaat na nag tey buñ demoon Tuubaa sax maanaam lii ñuy def sax duñ ko def, jàpp ne nag fii la gën a yaatoo ba moo waral tey si tey ñu ciy gën a mën a jaayante, ndax liggéey sëñ bi rek mën ci juróom te liñ ciy def ñuy ñaan saa borom Yàlla nañu ko nangul, santale ko ci bisam bi te loolu moom lañ ci jublu.
Fukkeelu édition di ñuy màggale départ en exil Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi ñuy màggal fii ci diwaanu Ourossogui, li ci gënoon a fës mu di njàngum alxuraanul karim bi nga xamante ni bokku taalibe Tijaan ak Murit ñoo toogoon wet ak wet.
Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul sante nañu ko nu ne bi la yoon dañuy taxaw ci téere bi nga xam ne daal dinañ koy jukki lu toll ci 210 ci ay page yoo xamante ni nag moom lañ ci dëxëñ. Moom Amadou Mbacké moom moo ko rek daal di xaatim ci loola itam mi ngi fexe def kéem kattan ba ñu xam dëggi dëggi Serigne Touba. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la ci jublu ak leneen ci loo xamante ni daal na koy toftal. Ay kàddoom lañ leen digtal ci micro Pape Mbaye Diaw.
Cheikh Ahmadou Bamba au-delà des frontières bu ñu ko waxee day livre boo xam ne dama ko bind ginnaaw voyage boo xam ne def naa ko ca Abu Dhabi muy Émirat arabe ca Makka. Gis ñoom ouverture bi nga xam ne moom lañ am ci wàllu tourisme religieux, mooy ay nit yoo xam ne dañuy jógee fépp ci àdduna bi di dem par exemple mosquée Cheikh Zayed bi nga xam ne bokk na ci mosquée yi gën a mag ci àdduna bi. Ñu ëpp ci ña fay dem sax am na ci ñoo xam ne dañuy dem rek ngir tourisme religieux waaye duñ ay jullit. Waaye bi ma waxtaanee ak personnel bi ñu ne ma ñi ëpp ci ñi fiy ñëw buñ delloo seen réew dañuy tuub dugg ci diina ci. Ma gis ne Touba tamit war nañoo développer tourisme religieux ngir dëgg-dëgg fu ne ci àdduna bi nit di fi war a mën a jóge di ñëw Touba ngir di jariñoo dëgg-dëgg ci njàngaleem Sëñ Touba. Ndax Sëñ Touba ku ne xam na ne àdduna bee ko tax a jóg, murid yi rek taxuñ koo jóg, waa Bawol rek taxuñ koo jóg, waa Sénégal rek taxuñ koo jóg, waa Afrique rek taxuñ koo jóg, waaye waa àdduna bépp ko tax a jóg. Ndax ba muy wootee yaa ahla bari la wax ak yaa ahla baxari, bañ na ko sax ba nee na mission mooy rénovation, maanaam dafa ñëw ngir réformer la sunna du prophète Mohammed. Xam lim bind waxuma la rek wàllu quantité waaye wàllu qualité, amul ku bind lu toll ne li Sëñ Tuubaa bind ci wàllu richesse ak ci wàllu qualité. Moo tax mbind moom ma jàpp ne war nañ koo valoriser. Ni ñu koy valoriser nag bokk na ci traduction bi. Maa ngi xamale ci livre bi ne mbindum Sëñ Tuubaa bi lépp war nañ koo traduire ci langue yëpp. Muy livre boo xam ne dama ko tënk ci 210 pages yoo xam ne dëgg-dëgg dama cee xamale lan mooy message Sëñ Tuubaa ak fan la àgg ak lan mooy blocage yi, lan mooy contrainte yi ak lan mooy défi.
Bésub cant la, bésub màggal la, tax na itam ñu daal di taxaw bu baax a baax diggante ki nga xam ne moom moo di ku tedd ki ak itam ki nga xam ne moom moo di Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf. Ndax itam lu am solo loo xamante ni itam jot na ko jëflanteel kenn ci koo xamante ni itam bokk na ci ñi meññee ci Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, Arona Coumba Ndoffène Diouf lay wuyoo, nekkoon fi itam ministre de la République fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom mu waxtaanee diggante boobee ci micro Mbaye Diouf.
Les retombées, c'est-à-dire li nga xam ne nattu bi ñu tef sëñ bi 8 at ak nangam yu manqué nangam ci ay weer, mu jóge ko sori njabootam, sori Touba, sori ay doomam, sori léppam, ñu yóbbu ko Gabon ci injustice lañ ko tegoon. Bañ ko yóbbee ba noppi, ba nga xamee ne Yàlla kii na nattu yi, arrêté na nattu yi, dañ ko laaj lan, Yàlla daf ko laaj lan nga bëgg ma fay la ko ci natt yi. Ci la waxee wax ju am solo boobu ne ijxal rujuuhi ila xawmi sahadatuna wal takfinal yowma jamxil xalxi niiraana. Lépp loo xam ne ab pay la loo xam ne jëlee naa ko ci nattu yii nga xam ne def naa ko ba maa yombe, Jëlal loolu yëpp ci muy yiw nga defal ma ko sahaadatu naa texe fii ak ëllëg alxawmi ci mon peuple, mooy le peuple sénégalais. Mooy diggante Serigne Touba ak Buur Sine. Serigne Touba dafa am injustice boo xam ne daf ko daloon. Ba mu jógee Gabon en 1902, taalibe yi dañu gën a bari, yoon wi gën a xumb, fu nekk nit di fa fàq di ñëw ci résidence surveillée ci di ko fekk ci Touba. Boobu mi ngi Daaru Marnaan. Touba bi tamit tiit ci loolu. Léegi ñu accuser Serigne Touba ne day dajale ay armes pour defaat jihaad ak Serigne Touba. Ba ñu dajalee le conseil colonial, nga xam ne c'était constitué de chefs religieux, chefs coutumiers, imam et serigne, présidé par Mbaxaan. Mbaxaan dafa ne Serigne Touba li ñu koy jiiñ dëgg la, day fexe jihaad. Buur Sine ne leen man lii ngeen di wax mënuma cee ànd, ndax mënuma gëm ne nit di ngeen ko yóbbu exilé ko, sori ko njabootam 7 at ak nangam, ngeen téye ko ci seen loxo yéen tubaab yi, ngeen dellusiwaat matul at ngeen ne kii day fexe pour nu mu leen attaqué woon. Buur Sine ne loolu moom mënu ko gëm. Ba tool yi nga xam ne ca Ndofane sëñ Madiba Sylla, Buur Sine moo ko joxoon sëñ Touba, sëñ Touba teg ko ci loxo sëñ Madiba Sylla. Première récolte bañ fa am ci mboq ak dugub ak gerte, dañ ko sëf ci ay mbaam yóbbul ko sëñ Touba Njaareem. Bañ ko yóbbulee sëñ Touba Njaareem, dafa ne lii yëpp yóbbul leen ma ko ci marché Njaareem mi ngeen jaayal ma ko. Bañ ko jaayee xaalis boobu ba mu ñëwee, dafa ne nañ ko ci jëndal ciment ak fer. Ciment ak fer boobu sëñ Touba daf ko def ci fondation wu jàkkay Njaareem.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee leneen. Xam ngeen ne def na 2 at ginnaaw bi mu dëddoo àdduna ak léegi, moom Fatou Kiné Deme, ku nekk xamoon ko ci taalibe gi nga xam ne nag moom la doonoon. Bi ñu koy tàggee ñu ngi fii ci dëkk sel wi di Touba Mbacké. Tax na itam rédaction bi dikkaat ci ak jëmmam, xamlewaat leen kookee nga xam ne nag moom moo fi bàyyeekoo ci jàmbaar ji nga xam ne moom la doonoon. Pape Fara Gningue moo koy fàttaliku, ñu teewlu.
Cofeelam ci Serigne Touba kenn mënu ko woon natt. Ba gëpp 18 safar du jouru màggal nekkoon dayo bu rëy rëy. Da dem ñëw ay bés def ko ci dëkk bu sell bi ngir indi participation ci événement bu mag bi, jaare ko ci métier di journaliste. La mu bëggoon mooy jàngaleb Serigne Touba ak i bindam wër àdduna wërngal këpp. Ñuy fàttali ko Fatou Kiné Deme bi nga xam ne taalibe Serigne Abdoul Ahad Mbacké la woon. Xol yépp daldi fees niki tey nit ñi sëngeem. 2 at a ngi ci ginnaaw ci la wuy ji woon boroomam. Taalibe yi ñu ngi dem màggal Serigne Touba ba muy dem ci liggéey bu mag boobu di ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu boroom. Génnub àddunaam dal ci sunu kaw mel nub ab dënnu, bàyyi ci ginnaawum naqar ak tiis gu métti métti. FKD noonu lañ ko doon woowee, ndax nag fu mu jaaroon kenn du ñépp xar kanamam jàmm rekk nga ciy gis. Mu nekkoon ku baaxoon lool, nangu woon liggéey te du tàyyi, xol bi yaatu lool, mën a dimbale ka jàppale. Bàjjanu gox sax lañ ko doon wax, ndax nag daa yoroon pusoom di ñaw. Fépp fu Fatou Kiné Deme nekkoon, kenn du ñépp dina fa def ambiance, nit ñépp doon ko doon xoolee nawee ko ko. Ci bés bi nga xam ne mooy 18 safar, ñu ngi ñaan borom bi subhaanaka wa taala, moom mi nga xam ne mooy jéggal, mooy borom yërmande, mu daal di jox Fatou Kiné Deme fee mu tëdd ca bàq ya ngëneel yi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko.
Fatou Kiné Deme, ñu di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom daal di koy atte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem. Njaboot gi nga xam ne itam bàyyi na ko fi, suñu borom saxal leen fi, xel du jug ci moom. Ginnaaw bi itam bañ daan ànd ak moom saa su ne di amal liggéey bu mucc ayib, moom Fatou Kiné Deme. Mbokk yi, ñu dem ca diwaan bu Sikicoor waxtaanee leneen lu soxal li nga xam ne nag moom moo di exploitation bu zircon bi ca commune bu ñu naan Kafountine ak itam Karaba 1 ca département bu Bignona.
Xam ngeen ne itam njeexital ya bari na, tax na li nga xam ne nag moom moo di société exploitante bi nag def kéem kattan ngir rek daal di jëmbat ay garab. Bu ko defee itam njeexital yi nga xam ne moom la lambool ñu mën koo muyu. Boubacar Diassi, Lamine Mandian, reportage.
Gannaaw bu ñu gëstoo bi gis ne commune bu Kafountine ak Kataba 1 amoon na zircon yi nga xamante ni doomu adama war na koo mën a jëriñoo, société bi nga xamante ni moom moo gagné marché boobulee daal di ko exploité ci suuf yu ni mel. Waaye bu ñu exploité zircon bi ba noppi, ñi daal di fi dellu si waat ngir jëmbataat xeetu garab yu fi nekkoon. Service eaux et forêts bu diiwaan ba moo koy saytu.
Mooy la restauration de la zone d'exploitation du zircon. Donc ñoom ñëw nañ fii Abéné la pour ñu ñëw indi ay garab jëmbat ko vraiment pour ñu mun a delloowaat suuf si li nga xamante ne moom moo fi nekkoon. Garab yi fi nekk nag, yi fi nekkoon na nekk avant ñoom ñuy exploiter, yooyu lañ fi indiwaat rek.
Te def nañ première phase bi, ñu ngi dugg si deuxième phase bi. Deuxième phase bi tamit mu ngi tombé journée la arbre boo xam ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am lancé nañ ko.
Askan wi yeewu ci biile gox mi nga xamante ni dafa ragaloon lool ñàkk ay àll ak teer yi nga xamante ni nit mën na kaa béy, askan wi boog moo ngi koy rafetlu.
Te ñun gis nañ suñu bopp ci exploitation zircon. Exploitation zircon bi mu amee, coow yu bari na lool. Depuis waa Gégente bi ñu ñëwee fii, yenn yi ñu ne su ngeen exploité zircon, géej bi day avancé, seen teen bi day wow, seen ndox yi di day yàqu, seen suuf bi dina mabbu, ñëpp lay wax. Mais ñun ñi nga xamante ne waa Abéné la.
Jaraaf bu commune bu Kafountine moom it di ko rafetlu.
Ci li may ñaan mooy gouvernement Sénégal jël modèle bi nga xam ne moom mooy modèle Abéné ci exploitation zircon bi, muy suñu ressources yi xam ne nit ñi, communauté de base bi dañ ciy gis seen bopp bu baax. Boo gisee lu tax muy bëri coow, muy bëri bruit, parce que tey toll nañ foo xam ne mënuñu nangu nit ñi toog ci alal ba pare continuer di ndóol, am ñeneen ñuy ñëw di exploiter alal boobu di dem.
Jëmbat bu ñuy jëmbat yile garab ngir àll yu fi nekkoon mën cee dellu gannaaw bu ñu exploité zircon bi ba noppi, daanaka dina wéy ci ay at yu bari ci commune yu Kafountine ak Kataba.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Boubacar Diassi ak Lamine Mandia. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bilee jotaayu xibaar. Tàmm ngeen ko, saa su ne dañuy dalal borom xam-xam woo xamante ni nag daañu waxtaanee li nga xam ne moom moo di màggal gi. Tey itam daañ ci toftal li nga xam ne moom moo di jëmmi Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, ndax kenn koo xamante ni itam ci moom la bokk, moom la ñu dalal ci jotaay bi. Mi ngi wuyoo ci turu Serigne Abdou Ahad Mbacké Gaynde Fatma, nekk président bu commission culture ak itam communication bu li nga xam ne nag moom moo di Grand Magal bu Touba. Mbacké Balla, nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, di nuyu mboolem mbokk yi seetaan yëpp.
Ñu ngi lay ndokkeel ci bés bi.
Ñoo ko bokk, day ndokkeel mboolem askanu Sénégal bi, di mboolem ndokkeel mboolem jullit yëpp, ndax màggal gi moom léegi ñëpp ko bokk, ñëpp ci lañu. Kon réussite bu ci am rek, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Mu mel ni itam gis nañu liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne yaa ngi koy def ay at mi ngi nii ci li nga xam ne moom moo di organisation bu màggal gi. Tey jile boo ci doon addu ba ñuy wàcc ak biñ ci egsee, lan lay doon?
Waaw, liggéey bi du man maa koy def, comité d'organisation moo koy def. Comité bi ay commission yu bari la yoo xamante ne bii suñu bos sax man nga ne moo ci gën a tuuti. Kon day mel ne jaajëf ji ñoo ñëpp ñoo ko moom. Loolu lépp rek delluwaat ci ki nga xam ne mooy président comité bi, mu di Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir, mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha di liggéey loolu. Dafa am ay sas yoo xam ne dañu ko joxoon. Kenn ku nekk xayma woon daal ne kat man nii laa koy defee, lii laa koy defee. Loolu ba ñu ko defee lépp, ñu sëriñ bi jël loolu, kenn ku ne mu teg ko sa loxo. Tey nag mel na ne bi nga demee ba nekk cëppaandaw gi, la nga xamante ne bii moom lañ namoon a def, sunu borom dimbali nañu ba ñu defe ko nanu ko bëggee woon. Kon loolu dañ ci sant Yàlla, di ci sant kilifa yi nga xam ne ñooñu ñoom ñoo ngi doyle woon, waaye itam kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wóolu woon, ak mboolem jullit yi ak mboolem bokk taalibe yi ak ñëpp koo képp koo xam ne daal ñëw na àndoon ak ñun bis bi.
D'accord. Tey jile boo doon tirer li nga xam ne moom moo di bilan ci xayma, ci fan lay toll exactement?
Waa, ci xayma mën nañu bilan bi largement positif. Ndax boo gisee màggal gi ni mu demee, boo jëlee lépp loo xam ne aju woon na ci wàllu culture bi nga xam ne mooy li ci ëpp solo, lépp Rawdu Rayaahiin lam ci waroon def, def na ko ba matale. Boo jëlee gan ñi nga xam ne ñoom itam lu pàcc bu sëñ bi fonk la, rawatina gani kilifa diine yi, ñoom itam nañu daan dikkee, dikk nañ loo xam ne moo ko raw.
Gan yi jógee gànnaar nañ daa ñëwee, ñëw nañ loo xam ne moo ko raw. Gan ñi nga xam ne ñoo jógee bitim réew, ci réew yu sori yi, nañ daan ñëwee, ñëw nañ loo xam ne moo ko raw. Boo jëlee journaliste yi, lu mat 500 journaliste, comité bi dalal na leen, gàddu leen seen lépp, amuñ ci benn jafe-jafe. Kon day mel ne ci fànn comité d'organisation bi lépp yemm na. Bu dee ci fànn état bi aussi, gis nañu ay effort yoo xam ne def nañu ko ngir jàppale ñu, ngir gunge ñu, ngir sëñ bi am li nga xam ne mooy li mu bëgg. Gis nga sécurité bi, mesures yi nga xam ne jël nañ ko ci ba fi mu toll nii ñuy wax ak yoon ne ñaan Yàlla ba màggal gi jeex mu demee noonu. Waaye ñëpp seet nañ liggéey bu rafet bi nga xamante ne bi FDS yi liggéey nañ ko ci biir màggal gi ak président du CIAS bi nga xam ne am nañ ko. Lépp loo xam ne état Sénégal tey am na ko ci wàllu kaaraange, jàppale mi ngi Touba ci lu nëbbu ak loo xam ne lu feeñ la. Bu dee ndox mi moom itam am na effort yoo xam ne def nañ ko lu jiitu màggal gi. Gas nañ fi ay forage, def nañ ay postes avancés, may nañ fi ndox. Mais waxoon naa ko fii, màggal gi 6 millions la. Ren sax, ren jàpp naa ne record la ñuy am. Kon la ñu waajal ngir 1 million 300 et quelques mille mënu koo matale. Kon yeneen matuwaay moom la laaj. Loolu moo tax difficulté am ci ndox mi am ci.
D'accord.
Taw bi itam dafa ñëw waxtu woo xam ne bett na ñëpp, ndax nëga ni taw bi daawul bari. Mu jekk-jekk sotti lu mat 140 millimètres. Kon aussi fànn googu lépp loo xam ne état bi mën na ko ak Touba ci kanam surtout, seen taxawaay rafet, ñu leen jaajëfal. Ak itam li nga xamante ne bi mooy maire bi ak mbooleem ndaw yi ci dëkk bi, lépp luñ mën def nañu ko. Mais malheureusement ba nëga ni am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir ndox mi. Kon nag liggéey boobu xam moom màggal jot dañ koy wéyal.
Sax nga sama lanc ci li nga xam ne moom moo di ndox mi ak dogal yi nga xam ne nag moom lañ ci jël fii ci dëkku sel wi di Touba Mbacké. Ñu amal prox ndoll wax itam ci yenn ci ay innovation yoo xamante ni jël ngeen ko ngir ñu am màggal gu mucc ayib ren. Lan moom moo nekkoon innovation yi?
Waaw, ren innovation bi nga xam ne mooy principal innovation moo di kuréel gi nga xam ne sëñ bi teg na ko ngir mu gunge ko ci doxinu dëkk bi, ndax dëkk bi ni màggee dafa gaaw. Màggal gi aussi ni nga xam ne noonu lay màggee dafa gaaw. Kon faw ñu am xam-xam boo xam ne moo koy taw ci wàllu àdduna ngir gunge ànd ak màgg googu ba sëñ bi li nga xam ne moom la ci bëgg mu am ko ci. Kon loolu mooy leneen li nag moo di ne action yi nga xam ne daan nañu ko posé at mu nekk, muy série de conférence yi nga xam ne daan nañu ko def ak gan ñi nga xamante ne bi aussi nañ daan jëflante ak ñoom, day mel ne loolu dara manqué wu ci. Kon daal nañu sant Yàlla bi ñu agsee fii. Mbooloo mi ñu bari tiitoon nañ ne taw bi bari na, ndox mi bari na, cool yi bari woon na, waaye mel ne li nga xam ne moo tuuru ci dëkk bi mus fee tuuru. Loolu aussi di mbir mu yéeme, xañ na kiimaanuk sëriñ bi la, waaye li nga xam ne ñëw na ren ci màggal Touba, man musuma cee teg sama bët. Ba fi mu nekk nii amoo foo mën a jaar ba circuler. Te jàppoon nañ ne bu ñu àggee ba ci màggal gi ba ci takkusaan bi nit ñi danañ commencé dem, waaye mel na ne nit ñi moom dañoo décidé fanaan ak ñun, waaye ne alhamdulilah rabbil alamin, loolu aussi mooy li doon ñaan Yàlla.
Ñu taxaw ci sa maam, xam naa ne di nga am mbégte ngir wax ci moom, moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Bésam bi saa su ne lañ xam ne moom lañ ciy njort da koy weesu, mu mel ni jëmm ji moo toll noonu.
Jëmm ji moo toll noonu ak itam li nga xam ne mooy li ko yëkkati woon. Ndax li ko yëkkati woon moo di ne sunu borom yëkkati ko ci ay maqaama yoo xam ne maqaama yu kawe la. Xam la ne moom bi nga xam ne mi ngi dem. Lépp loo xamante ne bii nit amoon na ko ci wàllu iman, islam ak ihsan, nee na loolu lépp àggoon na fa. Waaye da ci bëggoon àgg foo xamante ne bii ña fa àgg wa foo xam ne mën naa ne kenn mus fa àgg. Doon sàkku ci suñu borom mu yóbbu ko fa nga xam ne ña nga xam ne ñoo doon xeex ca xare Badar ba. La ñu amoon suñu borom may ko lool. Moo tax mu ne ba nga demee ci biir géej gi de commerce ba mu woon def tonn na perte ma. Waaye mu am lu am solo loo xam ne moom la ci wane, jàngale ko ci, muy jàmm ji ak yaatu gi ak baale gi. Mu ne baal naa ñëpp ñoo xamante ne bii samay noonu lañu ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne wëlbati na leen définitivement ci keneen koo xam ne du man. Mu ne baal naa leen itam ngir jëmm Yàlla ak sama xol bu sell. Kon Serigne Touba may yooyu ko suñu borom may, nga xam ne kenn mënu koo xayma, muy ay may yu rëy. Mu ne nag kat loolu sama cant bopp da cee doyut ak li jëmam jë tedd lépp. Kon képp koo xam ne sama soppe nga, képp koo xam ne ab jullit nga, képp koo xam ne sama mbég mën naa nekk sa mbégte, na nga ñëw ànd, na nga ñëw sant la ma sunu borom. Digle woon ko ñu njëkk ko de 1918, 1946 ñu dajale ko ci dëkk bi, muy màgg nag di màgg ba tey ji màgg si te kenn xamul fan lay yem.
D'accord, daanaka màggal gi amal nañu ko ci li nga xam ne moom moo di yor-yoru 18 safar. Toogoon nañ fii nga wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñiy ñëw ci dëkk bi sell wi di Touba, ñu daw ndànk dal ndànk. Jamono yi nag màggal nañu ba pare, certainement am na ci ñoo xamante ni tey ci guddi gi la ñuy dellu ci seeni ay makkaan. Ban message ngay lancé?
Waaw, mooy message bi ñu waxoon rek. Malheureusement am na quelques accidents yoo xam ne jot naa am. Te accident moom benn sax da ci ëpp. Moo tax dañuy dellu di yeesalaat li Li nga xam ne waxoon nañ ko te li nga xam ne moom mooy dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi, moo di nit ñi ñu teey, nit ñi ñu dal, nit ñi ñu daw ndànk ba mën a ñibbiwaat ci jàmm, ndax sëriñ moom loolu bëgg. Da leen woo ci sant Yàlla, waaye day bëgg ñu dikk ci jàmm, joxe mboolem lu ñu war a def ci dëkk bi, waaye bu ñu demaat ñu demaat ci jàmm. Kon daal surtout ñoom particulièrement muy chauffeur yi, nañu def ndànk bu kenn njëkkanti, ndax kenn mënut lekk sa wërsëgu morom. Te itam kenn ku nekk li suñu borom bind ci yow, alaa kulli alin bala ngay sangu suuf da nga ko jot. Kon nag nañu gore te teey te daw ndànk, te aussi bañ a yokk paas yi, yokk nga xam ne yokk bu jéggi dayo lay doon. Mënees naa comprendre ngay ñëw ci événement mel nii, booy dikk nga ne kat su may dem damay saf, waaye su may ñëw damay vide. Waaye nag du tax nga triplé wala nga quadruplé paas bi ba nga xam ne xañ na bokk taalibe duñ ko attan. Loolu foog naa ne àndul ak yërmande.
Jaajëf, jërëjëfal la bu baax a baax Mbacke Balla, amoon nañ mbégte dalal la.
Jërëjëf, maa ngi lay sant.
Jaajëfal ko bu baax a baax Serigne Abdou Ahad Mbacké Gaynde Fatma lay wuyoo, président bu commission culture ak itam communication bu Grand Magal bu Touba. Tey jile moom lañ doon dalal ci li nga xam ne nag moom moo di jotaay bi. Foofee la ñuy jaar daal di koy buural. Ginnaaw itam lañ leen doon digtal ci ay xibaar fii ci Télévision Futurs Médias. Mu mel ni itam lu ni mel moom mooy xibaar yi ci màggal gi bu mujj. Tey jile buural nañu li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi, di ñaan suñu borom ñu daal di koy fekkee at yu bëree bëri bëree bëri, kenn bañ a manqué, nit itam ànd ak wérgu yaram saa su ne bu ñuy mën a ñëwee fii ci dëkku sel wi di Touba Mbacké. Amoon mbégte ngir daal di leen di jukki lenn ci loo xamante ni ñeel na ay xibaar yuy ruusandi fii ci dëkkub Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Jaajëfal leen bu baax a baax yéen bokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والمال قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وبارأت تدبيري به دفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقاني الإله والحرب والبار والتلبا جزائي على المولى بربي سوي الفرار ولي وجه ما لا بتسيري سلبا نويت لا لتوبة بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا نويت لا رجوع لتوبة بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار رياض من مالا عبادات نسيان رب الورى الباب مرامي يؤتيني برب مقدم